Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci seen bi ñuy wax Ahlul Bayt TV, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci seen bi ñuy wax wér-gi-yaram, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci seen bi ñuy wax Xum TV, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Dellu siwaat nañu ci waxtaan wi ñuy def, tudde ko Matlabu Chifa, te moo di sàkkuwaayu wir. Yi jamono dañuy ñëw wax ci garab, yi jamono ñu ñëw wax ci dund bi. Tey dañuy wax ci dund bi. Xam nga doom aadama dafa am lu ñuy wax cawarte. Cawarte moo di taaxa, te taaxa moo di énergie. Xam nga cawarte boo ko delloo ci sawar day mujj ci sawara, te mu nekk ab aw tàngoor. Kon tey ci cawarte lañuy wax. Cawarte nag nit a ngi koy jële ci li muy lekk. Am na ay ferñeent yu nekk ci biir li doom aadama di lekk, cawarte gi muy am ca la koy jëlee. Maanaam jóg ak taxaw ak yëngutoog dem ak dikk ak wax ak def ak yi muy def yëpp énergie la koy defee, te moo di cawarte. Te cawarte googu mi ngi nekk ci li nga xam ne moom la nit ki di lekk. Xam nga li nit ñi di dundee li ci ëpp day wëlbatiku nekkaat li ñuy wax cawarte, te moo di énergie. Cawarte nag soo ko xamul muy énergie di taaxa ci arab, moo di kàttan gi nga xam ne mooy tax nga mën a liggéey, mooy kàttan gi nga xam ne mooy tax nga jóg di ami soxla di ko dox di dem ak a ñëw. Cawarte googu nga am li la koy sarse jamono ju nekk, di la ko tere sarse ci lekk gi ngay lekk lay jóge, te mooy waral foo tollu sa yaram di am aw tàngoor. Doomu aadama nag bu xoolee li ko wër yépp ak cawarte rek la. Bu la yambarombe di naaw, cawarte ga lay naawe, te moo di énergie ba. Boo ŋàbbee sa xalima di bind, cawarte moom ngay bindee, te mooy énergie bi. Soo gisee gone gu ndaw muy tëb di dal di cëppi cëppi, wala waxambaane wuy la romb di entraînement dem ak ñëw, loolu cawarte ga moom moo ko tax di cëppi cëppi. Lépp loo gis muy yëngatu daal di kurkur yi dem ak ñëw, cawarte ga moo tax muy cëppi cëppi. Cawarte ci doomu aadama daal mi ngi mel ni wiil ci moteuru oto, bu ca nekkul day kule beel. Cawarte it bu nekkul ci doomu aadama day mel ni machine bu kuule beel. Cawarte googu nag moo di énergie, moo di taaqa. Turwa dëgg nag laa leen indil ci wolof, waaye cawarte moom aw tàngooru ni ci biir yaram la, te mooy xiir borom ci muy jóg di dem ak a ñëw. Boo gisee li ñuy def ci oto, oto bi tàkk di daw di dem ak a ñëw, loola énergie la, bu tàkkee énergie la koy jox, moo di ak cawarte, moo di aw tàngoor. Courant dafa am énergie, moo di ak cawarte, dafa am aw tàngoor. Lépp loo xam ne lii rek yaa ngi ko gis ci kaw suuf muy tàng di yëngatu, dafa am aw tàngoor. Yaramu doomu aadama nag matt moo muy taal jëmm Ba tax koy sawar di yëngatoo ko dem ak a dikk, da koy soxla jamono ju nekk. Te matt moo muy taal jëmm di cawarte gi tax koy jóg ka dem ak a ñëw, du dara lu may ñam wi nga xam ne moom la ñuy lekk. Cawarte gi nga xam ne moo nekk ci biir mbelliwu ñam woowu mooy li nga xam ne moom la nit ki di jël wëlbati ko def ko aw tàngoor woo xam ne tàngoor la wuy doon machine bi nga xam ne mooy nekk ci biir sa diitam yooyu di ko yëngal muy dem ak a ñëw. Mooy xalaat loo mooy tax xel ma di fonctionner. Lépp loo gis daal nit di ko def ak a dikk ak a dem ak a ñëw, moo xam sa diit ya la, moo xam yuur ga la, moo xam lu mu doon, waaye tàngoor wa ca nekk ba tax muy rulle nit a nga koy jëlee ci li muy lekk. Wax ji dana kowe waaye dinaa ko wàcce ba ngeen mën koo xam. Kon li ñuy xam moo di ne ñam wi ñuy lekk mooy liy jur ak dund ak aw tàngoor ak cawarte ci sunu biir. Ñaareel ba mooy war nañoo xam ñaata la nit di soxla ci li muy lekk di ko dunde ngir mu mën a am dund bu ko tax di jóg di dem di ñëw, am cawarte googu noonu. Xëy na loolu du yomb ci ku xamul, waaye wépp ñam woo xam ne nit mi ngi koy lekk te muy ñam wu mën a dundal, am na aw tàngoor, am na énergie, am na cawarte gu nekk ca biir. Waaye nag soo demee ci ñam yi ñuy lekk dañoo gënante, dañ ko ëppalante. Am na ñam yoo xam ne am nañu li nga xam ne moo di tàngoor woowu nga xam ne moom la baax gi di belli te di ko delloo ci yaram wi, mu di ko tax di yëngatu, di sawar, di dem di ñëw. Nattkat yi boroom xam-xam yi nag dañu ko tuddee par benn suuran lañ ko tuddee, muy ferñeent. Ferñeent boobu nag mooy li nga xam ne soo ko dugaloon ci liitarab ndox, boo nattee degré ba dana yëkkatiku ba nga xam ne nattukaayu tàngoor dana la ko won. Boroom xam-xam yi nag natt nañu ca seen muxtabaraat ya ba eggal ba mën a xaaj, te mooy nattukaayu ñam yi, ba mën a xam tàngoor wi nga xam ne mooy nekk ci ñam wi ak ci yan ñam la tàngoor woowu di gën a bari. Waaye bañ ko nattee ba noppi danoo gis ne dafa am ñetti façon ñam yoo xam ne ñoo ëpp énergie boobu, ñoo ëpp cawarte googu, ñoo ëpp tàngoor woowu. Ndax li ñuy wax carbohydrate day joxe aw tàngoor. Li ñuy wax nasawiyaat mooy lépp lu ñuy ngëjëmbu di ko lekk te du ñor, day joxe cawarte googu. Lépp lu xeetoo ak suukar dafa am énergie boobu muy cawarte googu. Lépp lu xeetoo ak diw wala mu xeetoo ak am nekk mooy suhum te moo di graisse, dafa am maanaam tàngoor woowu di dundal jëmm. Lépp loo xam ne protéine la itam dafa am tàngoor woowu nga xam ne day jur lu mel ni courant buy doxal jëmm di ko yëngal. Loolu nag di cawarte googu Boo ko xoolee ci nattukaay yi, nga natt ci li nga xam ne moom la ñuy lekk, soo amee 100 gramme, muy 100 gramme ci pomme, da nga am lu tolloo ak 84,4% ci ndox ci biiram. 100 gramme pomme am na 84,4% ci ndox. 100 gramme pomme am na 0,2 gramme ci protéine. 100 gramme pomme am na 0,6 gramme ci lépp lu bokk ci wàllu diwlin. 100 gramme pomme am na 14,5 gramme ci li ñuy wax carbohydrate. 100 gramme pomme am na lu tolloo ak 85, maanaam 58 ci ay ferñeent, muy yi nga xam ne mooy dundal jëmm, moo koy tàngal, moo koy yëngal, mooy tax muy dem ak dem ak ñëwaat. Boo demee ci meewu nag boo xam ne nekkagul am sow, mooy meew mu bees, boo amee 100 gramme ci meew, da nga cay am 87,4% ci ndox, da nga cay fekk 3,5 gramme ci protéine, da nga cay fekk ba tey 3,5 gramme ci diw, da nga cay fekk itam ba léegi 9,4 gramme ci carbohydrate, da nga cay fekk tamit 65 grammes ci tàngoor wi nga xam ne mooy dox ci biir yaram. Moo tax meewu nag boo ci naanee lu bari mën na laa indil tension bu yéeg. Ba léegi boo demee ci nen, boo amee 100 grammes ci nen, di nga am 73,7 grammes ci ndox ci biir nen bi pour cent. 73,7% da nga ko fa am ci ndox ci biir nen bi. Di nga fa am 12,9 grammes ci protéine, di nga fa am 11,5 ci nebbon, mooy lu niin, di nga fa am 0,9 gramme ci carbohydrate. Waaye nag boo demee ci charge bi nga xam ne mooy dundal doomu aadama di tàngoor, da nga cay fekk 163 ferñeent ci dund bi nga ci dund, mooy li nga xam ne day dundal yaram. Niki noonu soo demee ci mburu mi ngeen di lekk, soo amee 100 grammes mburu, di nga ci am 30,0% ci ndox, di nga ci am 8,2 grammes ci protéine, di nga fa am 1,0 gramme ci nebbon, te moo di niin, mooy diwlin, di nga fa am 58,3 grammes ci carbohydrate. Waaye mburu noonu nga koy gis noonu, lu bari énergie la, ndax da nga ci fekk ci 100 grammes mburu 279 ci ay ferñeent yi nga xam ne mooy énergie. Boo demee ci lem, 100 grammes lem la fa nekk ci ndox moo di 17,2% moo fa nekk ci ndox ci 100 grammes lem. 100 grammes lem la fa nekk ci ay protéines 0,3 gramme moom la. 100 grammes lem amul lenn lu bokk ci nebboon lu fa nekk. 100 grammes lem dina am 82,3 grammes ci carbohydrate. 100 grammes mu lem dina am 304 ci énergie, te moo di li muy yokk ci doomu adama. Boo demee ci yàppu xar, 100 grammes ci yàppu xar da nga ci fekk 56,3% ci ndox, di nga fa fekk 15,4 grammes ci protéine, di nga fa fekk 27,1 grammes ci nebbon, te moo di graisse, di nga fa fekk nag 0 gramme ci carbohydrate amu fa ci yàppu xar, amu fa. Moo tax baax na ci ku am jabet. Waaye nag di nga fa fekk 310 ci ay ferñeent yoo xam ne ay énergie la, muy cawarte. Boo demee ci zeytu saytuun, te moo di diwu olive, 0% la am ci ndox, 0% la am ci protéine, waaye am na 100,0 gramme ci nebbon, 0% la am, 0 gramme la am ci carbohydrate, waaye nag am na 884 ci énergie. Kon lu bari loo xam ne day dundal nit, moom diwu olive am na ko. Bu fekkee loolu nag dina tax nga xam ne kon li ëpp ci li nit ñi di dunde, boo xoolee niñ koy nattee ci pourcentage ci ndox, kon li ñuy dunde lu bari dafa am ndox. Daanaka soo ko xoolee day bëgg a mat 50% ci li nga xam ne moo am, moo nekk ndox ci li ñuy dundee. Waaye nag 50% ci ndox yooyu yaa ngi koy fekk ci yàppi gàtt yi, te xar moo ci gën a bari ndox. Waaye boo seetloo li nga xam ne moo di tàngoor wi ak cawarte gi, ñu di ko wax énergie, di ko wax taaxa, moom ma nga gën a bare ca lu mel ni ki nen, lu mel ni ki diwu olive ak yu demee noonu, fa la énergie ba gën a ëppee. Léegi nag ñu dem ci laajub ñaareel bi. Léegi nag ñu dem ci laaju ñaareel bi. Xam naa ne bu fekkonte ni ku jàng tubaab moo leen koy wax, li muy wax du ngeen ko xam, ndax dadul mën a wax loolu muy wax, li mu jàng du ko mën a wax ci wolof. Waaye nag bu dee ci xam-xamu arab nga ko xam, moom di nga ko mën a wax nit ñi ba mu leer leen. Laaj bi mooy jëmm ju nekk lan lay soxla ci aw tàngoor, ci énergie gi jóge ci lekk, ak yan xeeti liggéey moo laaj énergie bu bari, ak yan xeeti liggéey moo laaj énergie bu tuuti. Pour ma wax la ko mu leer, nit ki tàngoor wi muy soxla ci yaramam te ñam wi di ko ko jox ba man di déplacer di dem ak a ñëw, day waroo ci ni nga xam ne noonu la nit ki bindoo ci jëmm ak la nga xam ne moom lay liggéey. Ndax jëmm ju nekk ak la mu laaj ci énergie, jëmm ju nekk itam ak liggéey bu nekk itam ak la mu laaj ci énergie.
Jëmm yi ni ñu toll, énergie yi noonu la ñu toll. Boo gisee ab mbëta, am mbëta mbawri, mbëta mbawri mooy ab pata, mooy nit ku rëy. Bu jógee di dox, li koy sonal sonalul ko woyof bu jógee di dox. Lan moo tax? Kii énergie bi muy joxe day bari ndax diisaayam, kële du joxe énergie bu bari ndax woyofaayam. Ma jox la ko misaal ci li ngay gis jamono ju nekk. Roppalaan goo xam ne cargo la, nga xam ne ay juróom-ñetti machine la ñoo koy doxal, nga xam ne bu jógee fii day jéggi ab continent dem ci beneen continent door a rot. Roppalaan googu ak roppalaan gu ndaw gi nga xam ne ñaari machine lay am, ka koy dawal ak ka mu àndal rek lay yóbbu, ndax ñooy yem fuel bu ñuy taal? Déedéet. Cargo gi yenu ay tonnes yu dul jeex, yor ay juróom-ñetti machine, yor ngan di machine, di jéggi diggante continent ak morom ja ci xeeti roppalaan yi, la muy taal di ko soxla ci énergie muy fuel bi koy taal, roppalaan gu ndaw gi nga xam ne ñaari machine dong la am, ñaari nit a ciy war, ñuy dem fu jege, du laaj lu toll noonu ci lan, ci ab essence. Kon jeex na. Ponkal mu ponkale mu am biir mu pata pëf tamit, bu bëggee dox lu mat kilomètre, li mu ciy daj ci énergie ak ab coono, bu ko ku tuuti ku ma ci ku tol ni man bëggee dox du sonne noonu. Ndax lan? Ndax poids jëmm yi ñoo dul niroo, moo tax énergie yi ñuy dégager du ñu yem. Kazalika naka noonu at yi itamit daf ci feeñ. Xale bu góor bu toll ci 6 at nga xam ne toll na ci maam, xale bu góor bu toll ci 16 at nga xam ne toll na ci cirpi cirpi ak cëpp cëppi ak bari ab yëngatu, la muy soxla ci lekk, xale bu ndaw bu nekk ci kanam yaayam du soxla lu toll noonu ci lekk. Lu tax? Bokkuñuy poids, bokkuñu lu ñuy yëngatu. Kazalika xale bu góor boobu am 16 at, énergie bi muy dégager cawarte gi muy am, lekkam noonu lay toll. Mag mi nga xam ne dem na ba egg ci 90 at itam, maanaam mag mi nga xam ne itam dem na ba peese 90 kilogramme, moom itam ñam wa muy soxla pour mu mën koo dundal ba muy jóg di déplacer normal munta yem ak ki nga xam ne 50 kilogrammes moom la diisee. Ki diisee 90 grammes, maanaam 90 kilos, di 90 kilo, ki diise noonu ak ki nga xam ne dafa diise 50 kilos, boo leen peesee, bu ñu jógee di wax mbaa ñuy dox mbaa ñuy def lenn lu bokk ci jëf, kenn ku nekk énergie bi ngay dégager moo du tolloo. Loolu moo tax ki am 90 kilo di déga li muy lekk mooy gën a bëri bu dee gone, ndax li muy yëngatu, li muy déplacé, jëmm ji muy déplacé moo gën a diis. Ki am 50 kilo nag, li muy lekk mooy gën a niiw. Lu tax? Ndax diisaayu jëmm ji muy déplacé moo niiw. Bu ma la ko joxee ci misaal rek da nga koy xam. Moteuru mobilette ak moteuru camion duñ tolloo. Moteuru mobilette day ñoddi lu tuuti, moo tax essence bu tuuti lay def. Moteuru camion nag ay 50 tonnes, 40 tonnes lay diri, moo tax la muy taal ci essence day bari te machine ba itam day rëy. Lekk gu bari, énergie bu bari, lekk gu niiw, énergie bu niiw. Jëmm ju rëy te diis, lekk gu bari ndax moo koy attan ba mën koo yëngal. Jëmm ji yem, lekk gu yem ndax moo koy dana doy ci moom pour mu mën kaa yëngal. Léegi ki nga xam ne dafa peese 70 kilo ak meneen moroomam moo xam ne moom tamit day peese 70 kilo, Kii day taxaw ci buntu quincaillerie, oto bu mag dikk indi ay saaku ciment, mu di ko yenu di dugal ci biir ba jant bi so. Mën naa am kum tollool jëmm net, kooka doon 70 kilo comme moom, waaye moom ca bureau ba lay nekk, tamponné ak signé rek lay def, wala muy bind ay këyit. Du ñu yem. Ki nga xam ne moom mooy yëkkati ay saaku yu diis, yendoo ko ba ngoon, te poids am tolloog 70 kilo, li muy soxla ci lekk gu baax kële du ko soxla. Léegi nag contraire bi mooy am ci réew mi. Kii yenu ay saaku munta am lekk gu baax gu mu lekk ba suur. Ki nga xam ne ma ngi ca bureau ba, nga xam ne moom yaram soxlawul énergie bu bari, kooku mooy lekk ay suppa ki ragoo ki ay ginaar ak lu nekk, ndax moom da koy mën a am. Waaye loo ci gis, hypertension ñoom lay dal, AVC ñoom lay dal, diabète ñoom lay dal. Li tax mu di leen yàpp mooy dañuy toog ci benn béréb, du ñu dégager énergie bu bari, te li ñuy lekk bari énergie. Waaye ki nga xam ne moom day taxaw ci buntu quincaillerie bi di yenuy saaku ciment suba ba ngoon, kooku moom li muy dundee da koy lakkaat, maanaam essence bi muy sol ci jëmmam da koy lakkaat, da koy génnewaat. Kële nag moom la muy dundee du ko lakkaat. Moo tax ki nga xam ne dafay liggéey ci bureau daa war a xam lan la soxla ci énergie, muy lekk lu na tollu, te bañ a jàpp ne man am na xaalis, lu ma neex lekk. Ki nga xam ne itam day yenuy saaku, nga xam ne moom liggéey bu diis lay liggéey, dafa war a xam ne liggéeyam bi dafa am lu mu laaj muy lekk lu toll noona. Yal na ña koy liggéeyloo xam nag ba mën koo jox lu mu dundee dund bu baax, ngir mu mën a yëkkati liggéey bu diis boobu. Ndax poids bi ngay yëkkati ci sa liggéey, lekk gu baaxee doonu baree noonu moom ngay soxla. Kële itam poids ba muy yëkkati ci liggéeyam, lekk gu yem ak moom moom lay soxla. Léegi nag kay liggéey bureau ngàbb prime mooy lekk ay ginaar ak salaat ak mburu ba bureau mbur ko. Ki yenn saako moom fonde lay reere. Waaye boo ko gisee itam, loo ci gis kane ca bureau ba moom si ka kii moom si kamiram yaret lay doxee di bëgg a dee, waaye nag dana am ak wér gu yaram. Kële nag moom day xufur xufuri ko mbugur mbuguri mel ni mbaam xuux. Waaye nag bu dee hypertension moom lay dal, bu dee AVC moom lay dal, bu dee impuissance sexuelle mënatuma ci sama jabar dara moom lay dal, bu dee ni su diabète moom lay dal, moom feebar yëpp daal moom lay dal. Ndax moom fa muy nekk du dégager énergie bu bëri ci liggéeyam, te la muy dundee dafa bari énergie. Loolu nag la ñu war a xam. Patron fi war a gën a néew lekk ndax coonom bëriwul. Baare ñi ne fi war a gën a lekk lu baax ndax day sonn lu bëri. Wate bu rëy buy ñoddi kees gu rëy di ci def yéen bu rëy, day am machine bu rëy te yor garage tey sol gasoil bu bëri. Oto bu tuuti buy jël lu tuuti yor machine bu tuuti, dañ cee war a sol essence bu tuuti. Noonu la nit ñi mel. Léegi nag gars yi dañuy yor oto bu rëy te duñ ci def gasoil bu doy, mooy ñiy yenuy saaku te amuñu luñ dundee. Ñi yore oto bu tuuti nag te li ci sol lu ëpp mooy ñi ci bureau ya, te buñ génnee ginaar la ñuy añe, moom la ñuy reere. Loolu jigu leen ci gàtt leen di jëmale.
Léegi nag Ñu ñëw ak yéen ci ñaari garab. Li tax ñu di ko doxale noonu itam, garab yi bu ñu leen ko sarse ba mu bari du ngeen ko mën a téye. Ñaareel ba itam, daanaka suñu waxtaan bu dul ci xam-xam yi ñuy wax noonu muy wàllu doom aadama ak li muy dundee, garab yi ñoo ngi leen koy jox ci kaw ni ñu ko laajee. Ni ñu ko laajee noonu lañ leen koy joxe. Bu amee koo xam ne dañoo laaj bu ñu laaj, dañ koy jël yóbbu ko def ko ab waxtaan. Tey nag ci ñaari yëf lañuy waxtaan. Léeg-léeg nga gis nit ku dem ca docteur ba, mu ne ko yow
Sa ndoxum góor moo wàññeeku, maanaam danga am li tax sa soxna du am doom, sa jaani doom yi dañoo wàññeeku wala dañoo dee wala dañoo làpp. Lii ma leen di wax mënoon naa taxaw fayeku ci 100,000 nit te maa ngi leen koy wax. Waaye nag képp koo xam ne kii dégg nga ko ci man, ma wax ko ngir ñu mel ni ñi ko soxla te amuñu kàttanam, yow nga jël ko def ko arme dem di ko rendee ñeneen, na la wóor ne yaa ngi def loo xam ne bokkut ak li war, ndax man mi la ko jox xamuma sax ba ma di la laaj xaalis. Waaye nag ñaan gi nga xam ne moom la ma julliti Yàlla yi di ñaanal, loolu mooy li ma gën a intéressé, donte man maay dofa fajkat yi. Li tax may dofa fajkat yi mooy wékkuma ci sama wërsëg ne lépp lu may am ci àddina ci paj laa koy amee bay teg nit ñi lu ñu mënul. Saa yu ma jàngalee ci wàll gële ba noppi, dinaa wax nag ci wàll gii muy wàllu garab. Yokk ndoxam góor, su fekkente ni yow danga dem ci docteur yi, sa soxna du am gone, ñu ne la sa ndox mi dafa yàqu mënatut a jur, waaye telewuloo, déglu bu baax lii ma lay wax. Man gépp garab gu ma jox nit bu ko fajoo dana gis li ma ko wax. Boo dee yokk ndoxam góor, dangay wut ñetti reeni garab gu ñuy wax neb neb, gasi ko altine wala alxames. Boo demee ne ko naam ñas bala nga ko gas. Ñetti reeni neb neb moom ngay wut, ñetti reeni gigis moom ngay wut. Boo koy gas itam danga koy gasi altine wala alxames, te boo koy gas nga ne ko naam lëy. Neb neb gi naam ñas nga koy wax, waaye gigis gi naam lëy nga koy wax. Nga daldi wut genn wàllu liitar ci ndoxum koko, ñetti reeni neb-neb yi ak ñetti reeni gigis yi, bu ci nekk tol ni sa baaraamab déy bob loxo, moom ngay boole xooj ko ci genn wàll liitaru ndoxum koko. Suba ngay xëy xooj ko ca mu yendu ca genn wàll liitaru ndoxum koko ma ba ngoon, booy reer naan ko, maanaam bala ngaa reer nga ne ko dedel naan ko, bàyyi noonu ba subaati nga wutati genn wàll liitaru ndoxum koko defati ca reen ya, bàyyi ko mu yendu ba ngoon nga naan lépp. Bu ñetti reen yi ak ñetti reen yee sàppee, nga demaat jëlaat ñeneen ñetti reen yi gigis ak ñeneen ñetti reen yi ndoxum koko. Soo ko defee saxal ko, léegi sa doom sa jabar dana dem visite, bu dikkee indi la ab carnet. Li ci topp moo di koo xam ne dafay bañ a tële. Su fekkente ni dangay bañ a tële, xom-xom yi nekk ci àll bi te am ay doom yu mel ni ay suññil, ñu di ko wax xom-xom, 100 reeni xom-xom, maanaam daal 100 taati xom-xom ngay buddi boog, te genn gu ci nekkit altine nga koy buddi ci wala alxames, te boo koy buddi danga koy wax naam ñas, ndax ci garab yi am dégg la bokk. 100 reeni xom-xom moom ngay buddi, dagg ko di ko waññi ba muy 100, nga raxas ko ba mu set, fejar ko ba mu fejaru, nga dem ut 2 kilo soble, 2 kilo soble laa wax de, ay doomi soble, nga boole ko 100 reeni xom-xom yooyu nga raxas ba mu set, daggat ko, gebet ko, boole leen xuppës koo xuppës a xuppës a xuppës, di dëbb te doo ko yërëm, di dëbb te doo ko yërëm ba mel ni ak nàkk.
Soo ko dëbbee ba mel ni ak nàkk, nga togg ko ci 3 litre yi ndox. Xam nga soble sax daanaka ndox la. Boo ko booleeg 100 reeni xom-xom yi ñu fajar yi, boo ko walee mu mel ni nàkk itam daanaka xom-xom baa fa des, waaye soble sa moom day seey ndax ndox la. Nga togg ko ci 3 litre yi ndox, bàyyi ko muy wañax di wañax di wañax, ndax 2 kilo soble yi boo ko walee day indiwaale ndox mu bari. Nga bàyyi ko muy wañax di wañax ba mu des benn. Bu desee benn nga daal di koy segg. Boo xëyee naanal kaasu wit, su ngoonee naanal kaasu wit. Loolu soo ko saxalee, boo ko dee def, tile moom du la mas a jot ci sag dund, tile du la jot ci sag dund. Waaye tamit man naa la ci yokkal ne prostate du la jot mukk tamit ci sag dund. Moo xam cancer du prostate nag la, moo xam beneen façon, waaye bu ko góor dee def, prostate du ko jot mukk ci ak dundam. Loolu mooy liñ leen indiloon tey. Na ngeen ko fekk ci Ahlul Bayti TV ak ci Xum TV ak ci Wérgu Yaram TV, ci ñetti télé internet yooyu ci ngeen koy fekk incha allah. Ngeen bañ ñoo fàtte ci ñaan. Garabu Gandigaal danañ ko indi Touba, andee guñ ko léegi ndax dañ ko bëgg a stocké ba buñ ko indee du gaaw a jeex. Te ñun ñooy defaral suñu bopp garab, waaye duñ ko santaane ñeneen di ko def di ñu ko indil. Bis bu ñu indee garab gi ci kër Ibrahima Ndiaye, annoncé ko, garab yiñ fay indi képp ku ko soxla soo fa demee dinga ko am. Waaye indee guñu ko ndax dañoo nekk ci stockage bi. Stockage bi bul xam ndax nit ñi dañuy ñëw fi di jël garab. Da ngay defoon naa fi tout boo xam ne waroon naa koo mën a indi, waaye daanaka genn wàll ga nit ñi ñëw nañ jël ko dem. Waaye du tee rek danañu fexe ba defar, danañ fexe ba defar quantité garab goo xam ne buñ ko indee foofu waa Touba danañ ko mën a jël, te bu jeexee ñu delloo si leen ko. Waaye fii nu toll amul genn garab guñ defaree Gandigaal gu ne ci Sénégal gu ñuy joxe. Du Ndakaaru, du Touba, du fenn ci Sénégal. Garabu Gandigaal daal ku ko bëgg fii ci biir Gandigaal nga koy jële si, te ci sax géey nga koy jëlee. Ba mu leen di wax dem leen béréb sàngam, sama garaba nga fa. Garab gu waay dégg di ko jëli itam, buñ ca bindee Gandigaal ak ñu tuddee ca Gandigaal ñoo yem, du sama garab. Sama garab dafa am benn logo bu ci nekk boo xam ne boo ko gisee moom nga koy xàmmee. Mboolem feebar yi ñu leen limal nag yi ñuy faj fii bari na. Koo ci xam ne am nga feebar itam te woonu ci suñu téléphone laaj ñu ko, bu fekkee ni loolu lu mën a am garab la, danañ la ko jox. Képp koo xam ne itam dangaa nekk bitim réew te soxla garab goo xam ne fii fi nun lay jógee, bu ñu jokkooyee ak yow te nga am ku la ko mën a indil, danañ la ko kolil, joxal la ko kooku mu indil la ba fa nga nekk, ndax noonu yàgg nañ ko liggéey ëpp na 25 at. Suñu numéro téléphone bi nga xam ne ku ñuy woo ci nga ñuy woo jot ñu mooy 77 019 94 13, 77 019 94 13, 77 019 94 13. 77 mooy ñaari 7, 019 mooy 0 ak 1 ak 9, 94 mooy 9 ak 4, 13 mooy 1 ak 3. 77 019 94 13. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.
Léegi nag ma ñëw ak yéen ci yëngutu yi. Xëy na nag lii moom ku ko munta dajale denc ko tamit doo ci xam dara, ndax li may wax tey di fi yem, bu ma dikkaatee tàmbalee fi, bu lépp dajee ndoo ci sa loxo booba ngay mën a am nag li ñuy wax régime équilibré. Xam nga waxoon naa leen ne nan ngay def ba doo feebar, ma wax leen genn garab. Tey nag dama leen di wax nan ngay def ba doo feebar, waaye ci li ngay dundee laa leen koy jàngal. Léegi dama leen di wax yëngatu gi nit ki di yëngatu lan la soxla ci énergie. Yëngatu gi nit ki di yëngatu lan la soxla ci énergie. Ki nga xam ne dafa jaaxaan tëdd nekk ci jàmmam waaye nelawut, day xoole, ndax fi mu nii xool moo ëpp énergie nelaw, xool moo ëpp énergie nelaw, donte nit ñi xamuñu ko. Ki nga xam ne dafa jaaxaan tëdd te day xoole nelawut, tëdd nii rek bàyyiliku, bàyyeeku ci gone yi wax, boo bàyyeekoo li ngay soxla par heure ci ferñeent énergie 7 rek nga ciy am, 7 ngay soxla, 7 ngay soxla ci ferñeenti tàngoor, 7 nga ciy soxla. Yow mi nga xam ne dangaa tëdd di xoole te nelawoo, waaw, boo soxlaa 7 tesal ci sa biir 100 et quelque nag, ndax dana la jig du la jig. Ki nga xam ne day lekk wala muy bind wala muy ñaw ci loxoom, muy ñawee loxoom, kooku nga gis noonu li muy soxla ci énergie par heure 28 la ci soxla ci ay ferñeent. Ki nga xam ne dafa taxaw jonn waaye doxul, deful dara, daa taxaw rek, taxaw rek, taxaw rek la def, comme ni nga xam ne gendarme yi nekk ci buntu kër président noonu la ñuy def, dañuy taxaw rek ne jonn, taxaw ne jonn. Soo ko defee li ngay soxla ci énergie par heure, yaa ngi soxla 35 ferñeent ci énergie par heure, moom ngay lakk yow mi taxaw jonn. Dégg nga, jigéen ji ci waañ wi di xolli pataas wala muy xolli pombiteer wala xale bi nekk di fo ci biti, déet déet, wala ki nga xam ne dafa yore ak guitare di ko tëgg, di tëgg ak guitare wala ak xalam. Waaw, ki xolli pataas ak ki nga xam ne dafa yore ak guitare di ko tëgg, li muy soxla ci énergie par heure mi ngi soxla 42 ferñeent. Boo dee sol sa yére mbaa nga di ko summi, li ngay soxla foofu ci énergie par heure mi ngi tolloo ak 49 ferñeent. Su fekkente ni da ngay dawal oto wala ngay nekk di ñaw ñaw ñawub tànk, maanaam mooy ñaw ñaw machine pitaal dina karabat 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 noonu. Waaw, su fekkente ni loolu moom ngay def di ko liggéeyee, li ngay soxla ci énergie par heure mooy 63 ferñeent. Nga gis nag machine à taper yi ñuy bindee, li tax tubaab pay gi mi ngi koy natt ci xam-xam. Machine à taper yi ñuy bindee moom ak fóot ak paase, ñoom ñooñu ki koy def 70 ferñeent lay lakk par une heure de temps. Gis nga paase yére ak bind ci machine à taper, bale moo ko gën a jafe. Bu fekkente ni da nga yor ak bale di bale, yaa ngi lakk 98 ferñeent par heure, moom ngay lakk ci ferñeent li nga xam ne moom nga doon lekk. Su fekkee da ngay def nag liggéey bu am doole bu mel ni ki menuiserie, di dagg ay si ak a daaj ak a raboté, li ngay soxla ci énergie par heure yaa ngi soxla 161 ferñeent ci énergie par heure. Su fekkente ni da ngay waaxu waaxu boo xam ne sa gaawaay mi ngi toll ci 6 kilomètre par heure, nit ki bu la rombee di dem te xam ne bu continuer ci doxin woowu ba am waxtu dana dox 6 kilomètre, kooku li muy soxla ci ferñeent yi tàngal yaramam par heure 218 ferñeent lay lakk par heure. Su fekkente ni nit ki dafay tabax di yëkkati ay briques ak a teg, li muy soxla ci énergie par heure mi ngi tolloo ak 329 ferñeent par heure. Bu fekkente ni nit ki
Day féey ci ndox, féey boo xam ne gaawaay bi toll na ci 3 kilomètre par heure. Bu fekkoon ni daa continuer féey bañ a taxaw, bu doxee bu defee waxtu dana am 3 kilomètre ci gaawaayam. Kooku moo gën a jafele. Kii féey gaawaayu 3 kilomètre par heure, kooku mi ngi am 553, moom lay am ci ay ferñeent, 553 ferñeent lay lakk par heure. Léegi nag da ngay natt li ngay dunde, ferñeent yi ci nekk naka la tollu, nga natt sab liggéey ñaata ferñeent moom ngay dunde, moom ngay lakk ci heure. Nga natt nag léegi kon ñaata nga war a mën a lekk pour mu tolloo ak liggéey. Loolu soo ko xamee, doo jabet, doo hypertension yi yu baree baree bari ci xeeti feebar yi duñu la dal. Foofu laay yem tey. Bu ma dellu si waatee beneen yoon, duggaat ak yéen ci beneen mbir. Dinaa leen jox nag ñaari garab wala ñetti garab ngeen jàpp ak lii. Bis bu may joxe garab nag, garab dong laay joxe, waaye duma ko weesu.